Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert la ñuy ñëw ak ki nga xamante ni mooy Alpha Diounkou, nekk jeune défenseur sénégalais tey footballé ci club bi di FC Barcelone. Kayiti xibaar bi biral nañu ne kat moom day delluwaat Barça googu nga xam ne fa la ñu ko abale woon ni daaw. Xam nga ñii di Granada dañu ko abaloon Barcelone ci janvier bi ñu weesu, mu def fa 6 weer, waaye nag mu joué woon fa lu toll ci 16 match. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi nag, ñu gis ne daal amoon na solo trop jamono yooyu nga xam ne nekkoon na fa, moo taxit dañu leen ko dal di abalaat pour beneen saison muy 2022 2023. Foofu la koy def ci Barcelone. Alpha Diounkou dal dinay signé pour benn at ak ñii di waa Barcelone. Ki nga xamante ni nag mooy Lewandowski, nga xamante ni moom itam Barça ñoo ngi ko doon topp bu yàgg ba léegi, fi mu ne ni ay mbiram leer na. Kayiti xibaar bi biral na ne ñii de Bayern accepté nañu li nga xamante ne mooy offre Barcelone bi ñu mujjee def. Voilà, ki nga xamante ne mooy Lewandowski dina dem foofu nga xamante ne mooy ca Barcelone, dina signé contrat bi ci weekend bi. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, kon déggoo am na ci ñaari club bi, loo xam ne mosul am depuis nangami weer. Ñi nga xamante ñoo di Barcelone ñu ngi topp ki nga xamante ne mooy Lewandowski, bëgg ko signé. Bayern na lànk ba tëdd ci naaj wa ne duñ leen ko jaay. Fi mu ne ni leer na, ndax kat Bayern na ñoom it am na yeneen yitte yoo xam ne war nañu koo mën a doxi. Voilà. Complété nañu signature ki nga xamante ni dégg nga mooy Gnabry bi nga xamante ni moom it dafa bañoon a prolonger contrat am ni ki démb. Loolu daal dinañu koy wan ginnaaw, daal dina prolonger contrat am boobu tey. Te Bayern fi mu ne ni ñu ngi dal di songo dossier ki nga xamante ne mooy De Ligt bi nga xam ne nee nañu jege na lool ngir nekk joueur Bayern, ngir compléter transfert boobu ak yeneen ya ci aju. Waral na ba fi mu ne ni faw ñu dal di wan ginnaaw mbirum Lewandowski. Kon fi mu ne ni Barcelone teg na ci loxo, loolu leer na. Voilà, ñu jàpp ne weekend bi le ñi kii di Lewandowski dina dem foofu la nga xamante ni mooy ca Barcelone. Ki nga xamante ni nag mooy Takefusa Kubo, nekk joueur Real Madrid bi nga xam ne moom itam kay di xibaar bi lan dañu ne jege na lool ngir signé ak Real Sociedad. Moom sax du bokk ci groupe bi nga xam ne Real Madrid dinañu ko yóbbu foofu la ci US, ci li nga xamante ne mooy tournée bi ñu war a def foofu la nga xam ne war nañ ci jouer sax benn El Clasico sa diggante ak Barcelone. Take Kubo du ca bokk ndax moom du farante faral dem sax, ndax kat ñi nga xamante ñoo di Real Sociedad dañoo jege lool ngir daal di koy am. Kay di xibaar bi lan nañu ne ñu ngi xayma ne dinañu fay lu toll ci 10 millions d'euros ngir signé ki nga xamante ne mooy Takefusa Kubo, waaye nag am accord boo xam ne dina dox seen diggante ak Real, mooy li ñu tuddee buy back clause, nga xamante ni Real Madrid moom mooy képp mooy doon benn équipe boo xam ne mooy am droit jëndaat ko foofu la ci Real Sociedad. Amagul nag accord bu dox ci diggante ñaari club, waaye nee nañu jege na lool fi mu ne nii ngir loolu daal di sotti. Maxwell Cornet bi nga xamante ni moom joueur Burnley la, nga xamante ne jamono bi ñi nga ñii di West Ham United dañu ko bëgg. Kayiti xibaar yi biral nañu ne fii mu ne nii kat dégg nga maam jege na lool ngir signé foofu la ca Everton. Voilà, Everton ñoo ko bëgg, Everton ñoo bëgg ki nga xamante ne mooy Cornet bi nga xamante ne mu ngi ca Burnley. Kayiti xibaar yi biral nañu ne fi mu ne jege na lool ngir daal di signé. Njëg gi nag ñu ngi koy xayma ci 17 millions d'euros. Ñu fàttali ne Burnley dafa daal di wàcc ci li nga xamante ne mooy Championship. Kon kii di Cornet amaan na dina des ci English Premier League bi ak Everton gi nga xam ne fi mu ne nii kayiti xibaar yi biral nañu ne jege na lool ngir daal di signé. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar, ki nga xamante ne mooy Embolo, Breel Embolo bi nga xamante ni kat moom mu ngi woon foofu la ca Borussia Mönchengladbach, dal dina signé ak AS Monaco. Foofu itam dal dinay leer, transfert boobu officiel na, marché bi jax na gaay, ndax kat fi mu ne nii pression yi tàmbali na, moo tax club yu bëree bëri ñu ngi accéléré li nga xamante ne mooy seen i mbir. Ki nga xamante ni nag mooy Nathan Ake bi nga xamante ni Chelsea dañu ko bëggoon a jëndaat. Voilà, jamono yi Manchester City dañu ko téye, ndax kat ñoom li nga xam ne moom la ñu laaj wala li ñu ko bëgg jaayee dafa seer ba nga xam ne Chelsea bàyyiwuñu xel ni ngir fay ko. Moo taxit fi mu ne Man City dal dina jël décision ngir téye ko ci club boobule ba déwén. Voilà, kon kii di Ake jàpp nañu ne fi mu ne nii amaana transfert am foofu la ca Chelsea Football Club moom du loo xam ne mënati naay nekk. Paulo Dybala moom kay di xibaar yi biral nañu ne Napoli bëgg nañu ko de, gannaaw bi nga xamante ne jaay nañu Kalidou Koulibaly, Insigne moom itam dem na. Jamono yi ki nga xamante ne Paulo Dybala, Napoli pare na koy fay salaire bu toll ci 6 millions d'euros par mois bu dee daan nangu naa signé foofu le. Voilà, loolu mooy li nga xam ne dal dinay leer, 6 millions d'euros par saison. Loolu mooy li nga xam ne bokk ñii di Napoli bëgg nañu ko fay kii di Paulo Dybala bu dee signé na. Dybala, ñu fàttali ne fii ñuy waxee ak yéen free agent la, amul club, ndax pour contrat ak Juventus dafa jeexoon. Voilà, jamono bi nag amul benn club boo xamante ni fii mu ne ni dal dina fay signé, donte ne ñu ko doon annoncé ci club bu mel ni ay Manchester United ak yeneen i club, waaye amagul dara lu sotti ci mbir moomule. Voilà gars yi, loola fi rusan woon ci tënkum xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.